Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëfati Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim, Seexuna Ahmadu Bamba Xaadim Rasul. Iskay borom Tuubaa, borom Tuubaa amul morom. Jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baaba Muridina. Asbil sutóori asliq umóori kasil xuyóori bila kidaahi sadi lisaani nawir janaani safil amaani wasibarahi. Barka Seexul Xadim, Seexuna Ahmadu Bamba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ni jàkkaar lool, mbokk yi ni seetaan, ànd ak yéen ci seen émission Jëf Jël ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ngeen comme ci rajo Jant bi ak Ceeñeer ak Leer gi ak Jant bi TV FM. Ñu ngi siyaare bokk yi nga xam ne ñu ngi topp béréb yu yéenekaay yooyu, dinu déglu ci waxtu ne, ci saa su ne, ci jamono bu ne. Di leen baal xaqata, dina ko baal te ñaan Yàlla dafa nu tawfeex ci barke Cheikhul Khadim. Nu nga bég siyaare bi ni ci jëlee Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla su borom yàggal ko jamono te doole wéram, ba lu mu bëgg a liggéeyal maamam ja Cheikhul Khadim mu defee ko na mu ko bëgg, ànd ko ak noonu. Noonu lañ ko siyaare Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Fall Mbenda, Yàlla su borom dolli ngëneelam, tax su ci barkeem. Waaye siyaare Sëriñ Amdi Khady Fall ibnu Sëriñ Asan Fall naaru kaw Sara Fall, Yàlla na ko fa Yàlla bàyyi te dolli wéram. Mbokk yi, xam ngeen ni seen émission Jëf Jël mi ngi door, ngeen ànd ceeg sponsor bi, seen bi di ko borom Taïf Ahmad Ndo di jigal ndogal Cheikh Moustapha Mohamed Njañ Khadija, Yàlla na ko Yàlla doole yàggal suñu kanam te doole wéram. Seen émission boobu nag Ahmad moo leen ko may ci déeru weeru koor gi, ànd ko soxna Ndey Khady Ndiaye, ànd ko soxna Marème Ndiaye, ànd ko Serigne Diop, ànd ko nag mboolem client yi nga xam ne ñu ngi wàcce ci Ahma di fa lijjantiku ci lu bare bari. Liggéey béréb ba nag yu bari ay xeeti teraanga am fa, lu mel ni ay xeetu cagri, lu mel ni ay xeetu soow, soowu Karim, lu mel ni ay xeetu carte crédit, carte abonnement, wala ngay mën a yónnee ci fépp foo bëgg a yónnee xaalis wala ngay jëlee xaalis, lépp am na fa. Waaye itam lu jëm ci wàllu bagaasu oto, lu jëm ci wàllu huile, yooyu yëpp Ahmada koy wecce ko ci barab boobu di bitigu borom Taïf Mbakke. Ñu ngi ko ñaan su borom defal ko barke. Di siyaare sëñ Daam Jigal, waaye siyaare si Abdou Khadir Ndiaye, xalif sëñ Daaru Asan Ndiaye, di ko ñaan mu yàgg fi te wér. Waaye sunu yaay soxna Daba Caam, Roqaye Caam ca Tindoo, di yaay Asan Caam jaale batu maraqib, ñu ngi ko siyaare baax, di ko jaajëfal jàmbaar Cheikh Amar Samb jooju, Yàlla gudda faram doole wéram. Di siyaare soxna Amady Mbàkke Falilu, soxna moom i Mbàkke bintu ko sëñ Amar Samb, ñu ngi ko siyaare, di ko ndokkat, di ko jaajëfal. Xamaa kon tey mbokk yi, ñu ngi fii ci kër Sëriñ Mor Ndiaye Tombu Del. Ku tudd Cheikh Rafal nag wala ku tudd Cheikhul Khadim, tudd kàngam ko daran, ku ci mel ni Cheikh Rahima Fall moomu, Cheikh Adama Gueye, Cheikh Mababou Gueye, Cheikh Darou Assane Ndiaye, Cheikh Massamba Diop Sam. Waaye mel na ni Cheikh Rahima Fall barke mi ko Sëriñ Tuubaa defal wàll na ko, boole ko ay kàngam yu koy xëyal di ko gontal, di ko jox te duñ ko waaj, duñ ko xaaj. Boo ne ko ci mel ni sëñ Ndiaye Rokhaya, sëriñ Yaram Mbaye, sëriñ Mor Ndiaye Tombu Del, sëñ Moussa Niang Koll, sëñ Modou Gueye Maro, sëñ Massamba Ndiaye Wàqi, mag ñooñu nga di ko topp par kenn kenn ba ci sëñ Mor Kumba Kan, di ñayu xare gaynde yoo xam ni liggéeyal Cheikh Ibra Fall moo leen ñor, jaare ko ci moom nga liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon nag tey njaboot sëñ Mor Ndiaye Tombu Del ànd ceeg kenn di sëtam, di léppam, di taalibeem, sëñ Maxtaar Ñang moom sëñ Falilou Fall moom Sëñ Sakkoor. Sëñ Maxtaar, xam naa dana jox nga nuyoo rek nu dugg ci waxtaan wi, bëgg a xam dëgg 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 kan mooy jëmm jooju sëriñ Mor Ndiaye Tombu Del moom Cheikh Ibrahima Fall. Ginnaaw boo nuyoo.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasati sayatina wa auzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdu wa sukru ma an lillahi ala nabi waladi habdillahi. Mahal uyobi wa ma afasi man xaadali sukora bi anfasi. Daha sukora laahi doona basin kawni ilahi lihi bi intibasi. Minni lahu an fa amdin wa sukor sa xidmatin lil Mustafa abdi sakor. Radani yàllaaw sakor ila mahadi bi sukor bi xidmatil abdi sakor wali hatta ba siyama. Waj al mamari shairan wa batina li taiban abdan sakoran xaatina. Mafatihul bisri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi alal muqima sunna. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ginnaaw buñ santee suñ borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, alxalifa général des mourides, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram. Di ko ñaanal Sëriñ Amdi Xadi, xalifa général de Baye Fall, suñ borom yàggal ko fi lool it te wéral ay cëram ba lim fas yéene liggéeyal maama maam Cheikh Ibrahima Fall ci toolu Seyxul Xaddim mu def ci ba def ci lu kawe njortam.
Waaye noonu lañ koy ñaale suñu sëriñ, suñu yaakaar, suñu soppe tey ak ëllëg, Cheikh Mamadou Fadilou Fall ibnu Cheikh Sakor Fall, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram, ba li mu fas yéenee liggéeyal waajuram wu tedd wa Cheikh Abdoulaye Sakor Fall, mu def ko, mu def ci ba def ci lu kawe njortam. Moom mi nga xam ne nii moom la Maam Mor Ndiaye Tomb Del mujj ci ay loxoom, yéen ñi nga xam te yéen a ñëw fii. Waaye di siyaar nag xalifa Maam Mor Ndiaye Tomb Del di sëriñ Malick Ndiaye mi toog, ñuy ñaan suñu borom bi subhaanahu wa taala yàggal ko fi te wéral ay cëram, ndax fetal ak dégg meñ la. Bu ma nee fetal ak dégg meñ la nag, Cheikh Mamadou Mountakha mi toog toogaayu Serigne Touba ci kaw suuf, bi muy doon ndaw moom lañ ko joxoon, mu tarbiye ko, waaye mu tarxee ko, taqoog moom guddi ak bëccëg. Cheikh Mamadou Mountakha mos a def dara ci kaw suuf te jàkkaarwut ak sëñ Malick mi, maanaam laaj ko ci xalaat, di ci diisoog moom. Ba tey bi mu nekkee xalifa général de Mouride sax, amul leen loo xam ne lu muy def la tey du yónnee ba ci moom, lu mu ko war a taxawoo mi ngi koy taxaw. Kon ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ci ay cëram. Waaye liy fetalug dë ngémmiñ gi mooy li tax loolu boo ko gisee Faal nga koy fayee, ndax jëmm ji, ku gis jëmm ji rek da nga yéemu ci moom trop moom, ndax li Maam Mor mu Njaay Tomb Del def ci moom, mu xam ne léppam kër Sëñ Abdou Sakkoor Fall la. Day wax ne turu Sëriñ Abdou Sakkoor Fall bi kenn mësu koo dégg ci benn jamono boo xam ni ci ñu njëkk ña ak ñu mujj ñi kuñ ko mos a tudde. Waaye ni nga xam ne nii noonu la meloon ak moom. Kon mu mel ni sëñ Gora Ndiaye, ñu siyaar waa rajo bi yëpp nag, di siyaar waa D-Média bi nga xam ne ñoom ñooy Jant bi TV, ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di siyaar techniciens yi, suñ mbokkum tay ñu ngi koy siyaar bu baax, Moustapha Niass ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndal ci wàllu technique bi yëpp, ñoo ngi leen di siyaar, muy caméraman bi, ndax suñ ko mënee seetaan ba ñëpp di ci bëgg ñoom ñoo tax. Kon sëñ Gora, li nuyoo bi nga xam ne ci Jant bi FM ak ñoom ñëpp ñu ngi koy teg ci sa loxo, nga tegal ñu ko ci seen loxo.
Jërëjëfati sëriñ Makhtar Niang, nu ngi fàttali ko sunu jàmbaar ji, sunu xarit, sunu naataango, sëñ Makhtar Ndiaye Baye Fall borom bagaas yi, Yàlla Yàlla yokk leeram, taas ci barkeem. Jàpp ne ngeen si daaw daan teew ci barab bii nga xam ne mooy liggéeyam ndogo yi, di ci wane yéeneem. Di siyaare maam Góor Wàdd, sunu naataango, di taalibe Sëñ Abdou Sakor Fall. Waaye delluwaat di siyaare maire Seck Maris bu Dakar, ñu ngi koy siyaare. Siyaare sëñ Amdi Sall kër sëñ Fall Bakk ga ca Louga, waaye Baye Malick Mbodj Njang Ba Mbodj. Waaye dellu siyaare sëñ Abdourahmane Ñang ci bisam bi nga xam mooy la 15 mars, ñu ngi ko ci siyaare ko ndokkal sëñ Bàcc Bousso, xalifa sëñ Omar Fa Ñang, di siyaare sëñ Bàcc Bousso, xalifa sëñ Mor Xari Bousso, waaye siyaare sëñ Omar Bousso, di siyaare bokk gede yi, bàyyi Cendu Mbeng ñoom, soxna Banda Sarr, soxna Alima Ndiaye, noo ngi lay siyaar, di la jaajëfal, di la ñaanal wér gu ànd ak wér gu yaram, di ko ñaanal njaboot gépp, di siyaare mboolem waa kër gi, di siyaare mboolem tam mbokki taalibe yi, di siyaare bàyyi sëriñ Bousso Bangaaj, di ko ñaanal sa borom yàggal ko fi te dolli wéram ci barke Cheikhul Khadim, Cheikh na Ahmadou Bamba Khadim Rasul. Kon ba tey, gannaaw bu siyaare sëñ Malick Ndiaye, xalifa sëñ Mor Ndiaye Tomb Del, bëgg na noo xam sëñ Mor Ndiaye Tomb Del, bu nu bëgg bu nu xam rek ni mooy kan, kan la, bu nu bëgg na xam dante fiyam, bëgg nu koo tegal ci taabal ji nu mën cee jariñoo, kan nga ni wax ni mooy sëñ Mor Ndiaye Tomb Del?
Jërëjëf sëñ Gora, laaj nga laaj bu am solo. Mu mel ni sëñ Mor Ndiaye Tomb Del, buñ bëggee teg identifié ci sayir rek, dañuy wax ne mi ngi jógee Gànjool la jógeel, dëkk bu ñuy wax Ndoob, foofa la ay maamam nekk. Ku ñu wax sëñ Ibrahima Gaye, waaw, ci Tasineer, moom moo jur yaayam, mooy maam Fatou Gaye. Maam Fatou Gaye moomu nag moom lañ jox maam Ibrahima Ndiaye, mu am ca maam Mor Ndiaye Tomb Del. Maam Mor Ndiaye Tomb Del mën nañ ko taarixal, am na ñu mbokkaloon wenn waajur, waaye maam Mor Ndiaye Tomb Del bu ñu ko dee wax, mi ngi gane jamono ci tarixa Cheikh Ahmad Tidiane, jàng ba deñ ak réer, mboolem téere yi xam-xam yépp maam Mor Ndiaye Tomb Del fandoo na ko, peegoon na ko ba am ci loo xam ne sax kenn amu ko ci woon. Waaye day wax ne keroog bi mu toogee ci biir kër ga, moom ci jëmi boppam yëg-yëg bi mu am ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak bëggum bëggoon maam Cheikh Ibrahima Fall ak bëggum bëggoon Seexul Xadiim, nee na nag ci la jóg nag ay gàddaay nag daal di ñëw woon ak wari maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina. Maamam jooju nag ñu wax maam Ibrahima Gueye, dañu wax ne xeexub Samba Sadio ba, xeex bu metti boobee nga doon yëg ci bu jamonoy buur ya, xeej boobee mu yoroon tey ji boo demee Gosaas, ay doom, ay sët, ay doomam ñoom ñoo yor ci Gosaas gi, ndax ku mu bokkal benn ndey te bokkuñu baay, moom ñoom ñoo moo jur ñooña. Ñoom seen waajur woo sax bi mu nelawee, seen waajur wu jigéen Maam Mor Ndiaye Tomb Del lañ ko joxoon, maanaam moom Yàlla def na moom muru na Maam Mor Ndiaye Tomb Del. Kon su ko defee ñu wax ne ci néegu xam-xam la feeñ. Moom it Maam Ibrahima moom it ci jàmbaari Serigne Touba yi la bokkoon. Xeej boobu ma nga foofa kon si jëm boppam. Xeex boobee, xeej boobee xamee maam moom la yoroon. Kon Maam Mor ak njàmbaar da koo donn aku fit. Njàmbaar googu mu donn woon aku fit nag, wax nañ ne sax mag ñi sax wax nañ ne jarbaat la ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Waaw, moom Maam Mor Ndiaye Tomb Del, ndax ci ab gànjool gànjool la, mbokkam la kon si jëm boppam ca Njare. Kon su fekkee ne léegi loolee am na njàmbaar googu ak fit woowu ak xam-xam boobu mu donn woon ko, donn ko ci kër maamam, donn ko ci kër yaayam, Doon ko ci kër baayam, loolee la yóbbaale woon ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Léegi nag bi mu de xamee Yàlla dem na nag, mu def nag jóg nag dem di wëri nag maam Cheikh Ibrahima Fall. Wax nañ ne am na ci kum njëkk a dem. Bi mu demee ci moom foofee dafaa fanaan, waaye ba mu ca fanaanee ca moom it xam suñ borom xamal na ko ne ko moom attanu la. Waaw, déedéet. Ba mu xëyee it moo ko ñaan ne ko man mi de ki ngay seet du man mii. Maam Mor door faa jógee nag ñëw nag fekki maam Cheikh Ibrahima Fall nag Gànjool googee nga xam ne fa la dëkk nag, fa la ko fekkoon. Waaw, ci Gànjool ci Ndar. Waaw, léegi nag foofu la ko fekk tasineer muy bopp jaara. Fi mu ko fekkee nag mu jox ko boppam nag. Bi mu ko joxee boppam, bokk na ci ñi nga xam ne moom Maam Mor Ndiaye tomb del àndoon na ak moom ñëw Ndànd. Bi mu ñëwee Ndànd it, ba nga xamee suñ borom bi subhaanahu wa taala dogal na Sëñ Tuubaa digaloon suñ maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko Ndànd xajoo ci ñoom, ñoo xaj ci yow, na nga fa toxoo te dem Thiès. Maam Mor bokkoon na ci ñi nga xam ne ni yéen woon nañ baraag boobee. Maam Mor it bi mu Baraagu Ndànd ba Waaw, ci
Mooy baraagu Ndànd bi. nekk ci Makka looy ci Njaareem. Sëñ Cheikh Fall borom ndigal gi. Mooy baraag boobu man saa maam bokk na ci ñaanal bi ñu koy yëkkatee Ndànd di ko jëmee Njaareem, baraagu Ndànd bi.
Waaw, léegi nag bi nga xam ne Yàlla def na nag mu jóge foofa nag, maam Cheikh Ibrahima Fall nag bokk na ci ñi mu indi Gébbu Fall. Ndax moom si jëm boppam daara ji ñuy wax Baxdaas foofu la nekkoon. Baye Ngunda bee baayam moo nekkoon jëwri ne maam Mor Ndiaye tomb del. Foofu nag la doon liggéeyale maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, takk fa derab nag di ko tarbiye. Gébbu gi la tarbiye, fi gébb gi la wàcce. Bi mu nekkee gébbit, tool yi nga xam ne moom laa doon bay Touba Fall la tool yi nekkoon. Foofee nga xam ne saa su xëyaan moom maam Mor bu xëyee ci toolu maam Cheikh Ibrahima Fall bi ba jant so booba it, sëñ Sakkoor bi mu ganee jamono mu bayal ko tool boo xam ne nii moom da koy bayal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, da di ko bayal Cheikh Sakkoor Fall. Bi mu koy bayal maam Cheikh Sakkoor, maam tool boobu nga xam ne moom la daan bayal maam Cheikh Sakkoor, guddi la ko daan bay, guddi la ko daan bay foofu ci tool yooyu nga xam ne ni moo nekkoon Touba Fall. Foofee nag la nekk nag laxasaayu nag, bëggul dara, xoolul dara, lu may ngërëmal Yàlla la doon xool ak ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Waaye nag mu taxawoo nag jàmbaaram ji muy Serigne Abdou Sakkoor Fall. Gëmoon ko lool nag, waaye mu wóolu woon ko nag, waaye mu yaakaaroon ko nag rek lool ci jëm boppam. Mu nekk fa nag di fa liggéey ba suñ borom dogal Cheikh Ibra nag neeñ dafaa ñëw nag genn ngoon benn bis, nee na fekk leen ñuy togg. Nee na bi ñuy togg nag mu laaj leen lan ngeen di togg, ñu ne ko laaxub caaxaan la ñuy togg. Laaxub caaxaan. Nee na mu ne leen ah, luy laaxub caaxaan doom? Ñu ne ko mooy laax boo xam ne day ànd ak dugub, muy pepp lay doo dugal ak areen ak wóoreen wóor wi ak ceccax ak xorom. Mu ne ah doom, loolu mooy ñamu dëgg-dëgg nga noonu, loolu mooy laaxub dëgg-dëgg nag. Waaw, daan ni ko bu ëllëgee li ngeen di jëfandikoo loolee mooy tudd laaxub caaxaan, mooy ñam yi tey ñuy lekk tey jii muy ceeb yeeg yooyu. Daan ne ah dugub bi Yàlla ji, ndoxum Yàlla mi, ndax boobu ci déeg boobu ñuy wax wéy waaw, muy déeg boobu, déegu géeb boobu foofu lañ daan roote. Dégg nga, mu foofu lañ mu ne ndoxum Yàlla mi, maanaam dugub bi Yàlla ji, xoromus Yàlla si, mattum Yàlla mi ngeen di ci togg aw ñam di ko tudde laaxub caaxaan, loolu mooy laaxub dëgg-dëgg. Daan ne ah doom, fu ngeen di naane? Ñu ne ko at ci déeg bi la ñu naan. Ah doom, fu ngeen di sange ñaqu Yàlla wi, mooy li ñuy liggéeyale Yàlla, ñaq wi ci tax. Mu ne fu ngeen koy sange? Ñu ne ko ci déeg bi. Mu ne ah doom, yéen a ngi yóbbu nit àjjana te yëgu leen ko. Loolu la wax mag ñi, yéen a ngi yóbbu nit àjjana te yëgu leen ko. Ca Gébbu Fall. Ndax déeg boobee ne nawu ca naan dem neefare fenn wala mu saw fa, ëllëg am ñax sax foofa, weneen nag ñëw lekk ko, ñu dem ci dëkk tong tong ko fa, ndawal googu ku ca lekk sa yaram araamal na sawara. Ba ca meew ma. Daan ne ku ca naan rek sa yaram araamal na sawara. Kon moom waxul sax nawa naan, waaye nawa xam ne nii moom moo lekk ci ñax woowee nawa saw rek, nga xam ne ñax go fa ñax ga sax rek, nawa ca lekk meew ma wala ndawal go dëkk buñ ko toggee rek, maam ku ca lekk rek sa yaram araamal na sawara. Da foofee nag la maam Cheikh Ibrahima Fall nag joxe nag ndigalul nag ñu gas teenub gébb ba. Teenub gébb ba dañoo aylante woon ñoom daara yi, daara ji dugg ji day xëcc di jël, muy Baye Mor Ndiaye tomb del ni di mbuuba mbuuka bi di ko xëcc, di xëcc mbuuka muy ñëw. Loolee nag bi mu ko defee ba nga xam ne suñ borom def na moom bis bu mu waree moom di bokk ci ñuy mbuuka, moom dafa teel a xëy si nag, daal di toog nag ci jal bi nag. Dem soonoo neen dafa soonu woon sax, moom moo ko daan nettalil boppam. Nga xam ne loolu lu ñu xam la ñun, ndax Yàlla dimbale na ñun dañ daan tëdd ak moom benn lal. Ndax suñu waajur wi tey di xalifaam day sëñ Malick Ndiaye, moom moo ñu defal lépp. Bi mu ñëwee daf ñoo téye comme ab sët di tëdd ak ñun benn lal, benn lal, ba keroog bi muy jógee ci néeg boobay nga xam ne moom lañ ko takkaloon, mu wax ne jus na maa fekki Seex Ibra àjjana di génne ci néegub tabax. Kon kooku xam na fi mu jëm. La Yàlla def nee na bi Seex Ibra ñëwee ak mbooloo mi di seet si teen bi, nee na booba teen bi mën na 35 ñay, muy 30 mètre ak 5.
Nee na nag mu fekk mu soonu, waaw. Mu ne kii kan la doom? Ñu ne, mu ne ko man la Mor Ndiaye ci fajar gi. Mu ne ko ah Mor Ndiaye, lu ngeen def ci biti? Mu ne ko ah man dama bokk ci mu ko, waaye ñiy dugg nag egseeguñ. Nee na Cheikh Ibra ne ah doom, du ngeen gaaw am Yàlla de, doom du ngeen gaaw am Yàlla. Ba mu ñetti yoon daal ni wal bët, daan ne ah jant bi bi ko suñ borom joxee ndigal ak léegi, saay su xëyee ci ndigalu suñ borom lay def. Daan ne bu may liggéeyal sëñ Bàmba man, su ma jotee ndigalu sëñ Bàmba, ca ndigalu sëñ Bàmba la, ci lay xëy, ci lay gont. Bu eggee ma dew xaaraat leneen ndigal. Daan ne ah doom, kuy am kuy ut Yàlla doo noppalu, kuy ut Yàlla doo xaaxtandiko. Daan ne bëriñ woon ko ginnaaw, daan ne Mor Ndiaye, mu ne Faal, mu ne yor jolul ci teen bi. Nee na baatub jolu la utilisé, ne ko jolul ci teen bi. Waaw, nee na man na ma bankoo rek, damaa bankoo rek ne dér ci biir teen bi man. Nee na ñu ne dee na, mag ñi ànd ak moom ne dee na. Biñ ne dee na, dee na, ñu daal di waaxu wax ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall rek moom daal di bëngee rek uti kër ga moom. Maam Mor ne jox leen ma ngasu yi.
Xam na li xew.
Waaw, maam Mor ne jox leen ma ngasu yi. Ñu yor ko ngasu yi, muy gas di gas di gas.
Doguma la, ki di jollul ci teen bi xam na li xew, xam ne ki muy jollul teen bi du dee. Ki dugg ci teen bi xam na ndigal lu xam ne ki dugg ci teen bi xam ne du dee, bant du ko xori yeggale ca ngasu gi.
Jërëjëf, jërëjëf. Mooy li maam Cheikh Ibrahima Fall doon wax naan rek, daan wax ko sëñ Fall naan ko su ma daan liggéeyal sa baay ba Seexul Xaddim, su ma demee ba mu yàgg danaa daw ci xaaxam yi lu mat 10 mètre ngir xool ba xam li may liggéeyal sëñ Tuubaa nangu na wala déet. Maanaam su fekkee ne nanguwul, nee na xaaxaam damay jam, waaye su nangoo xaaxaam du ma jam. Loolee nag la xam. Bi mu joloo nag, mu daal di jàll nag, ñu jox ko gasu yi nag, muy gas di gas di gas ba 6 heures jot. Bi 6 heures jotee nag ci ngoon, bi 6 heures jotee ci ngoon nag, ci takkusaan gi, ñu ne waxtu wàcc, ñu ne ko wàcc kat jot nañ, waxtu ñu daan wàcc jot na, kon da ngay génn nag ñu wàcc dallu ji ba suba. Maam Mor tontu leen ci biir teen bi ne leen man dégg naa waxi Seex Ibra ji, maanaam teen bi bënn rek wala fii di sama bàmmeel, waaye du ma génn mukk teen bi te bënnul.
Loolu gépp la xewee.
Gébb la xewee, ndax na ne mënum dana ko jant moom bi ko suñ borom joxee ndigal ba léegi rek ci lay xëy, ci lay gont, sowul. Kon moom may dégg na kon teen bi na bënn wala fii moom di bàmmeelam. Bi muy dóor, ñu daw wax ko Cheikh Ibra, ne ko Mor Ndiaye nanguwut a génn. Nee na Cheikh Ibra jóg ni mu toog ci sees bi, jóg nom loxo ya, daan ne àddoom xaar leen moom Mor Ndiaye nu ñu gàddoog jàpp. Cheikh Ibra daal di jóg nag ànd ak mbooloo mi nag ut si teen bi. Maam moo di dóor. Bi Cheikh Ibra jubee teen bi, Cheikh Ibra moo wax ne su ma ko yëree doom dootu leen am ndox, ndax leer gi nee na ndox mi day daw leeram gi ba tëx tasara, kon dootu leen am ndox. Maam léegi nag daan ne daa bi mu waxee nag daan ne ko Mor Ndiaye, mu ne Fall, mu ne xaan teen bi bënn na. Nee na bi mu ne bënn na, bi mu dóori ndox mi egsi na ko ci ndiggam. Nee na mu ne ko am Mor Ndiaye, xaa mi ngi sa ndigg? Mu ne ko waaw Fall. Maam Mor a ngi ci biir teen bi, Cheikh Ibrahima ci biti di wax ak moom, Maam Mor mi ngi koy tontu. Mu ne ko Mor Ndiaye, xaa mi ngi ci sa dënn bi? Nee na booba ndox mi mi ngi may ngalaam. Cheikh Ibra nag daal di wax nag sëñ Gora Ndiaye ne ko ne leen dem leen yoon mag toogu ci kër gi te ne Mor Ndiaye na génn teen bi. Waaw, Maam Mor génn ci biir kër gi, jël sées bi tegal Cheikh Ibra te kenn yooru ko goj. Waaw, ku ne la nag satala la Cheikh Ibra daa bëggoon a jàpp.
Te booba Maam Mor mi ci biir teen bi, Cheikh Rafal jël toog bi toog ni wax leen Mor Ndiaye nee ko na génn fekk ma fi mu toog.
Waaw.
Mu jekki-jekki andi jóge ca kër ga andi ko toog bi.
Waaw.
Loolu moo jaaxal gaa yi nag.
Waaw, mu jekk-jekki nag génn ci kër gi nag indil Maam Mor Ndiaye tomb del, Maam Mor Ndiaye tomb del indil Cheikh Ibra toogu gi te kenn yooru ko goj. Moo tax ñenn ñi dañuy wax ci moom naan Cheikh Ibra daa soxla woon ndox mum jàppe, waaye ndox muñ naan mu dëkk ba doon naan doon ko jëfandikoo moom lañ soxla woon. Ci loxol Maam Mor Ndiaye tomb del la bënne. Bi Cheikh Ibra toogee, yére yaa ngi tooy xépp, moom Maam Mor Ndiaye tomb mu sukk ci kanam. Bu Cheikh Ibra mosaan toog day boof ba wàcc moom Maam Mor Ndiaye tomb del. Mu ne ko Mor Ndiaye, boobu Mor Ndiaye képp la. Mu ne ko Mor Ndiaye, jinne nga wala malayka wala kayafi wala loo doon? Ba muy ñetti yoon mu ne ko Fall, xaw ma lu ma doon, maa ngi ni desab dongo. Mu ne hé Mor Ndiaye, tomb nga del gi. Mor Ndiaye, da ngaa xëy di ñeent gont dem ci 800 daraja. Keroog la door a dégg nag Mor Ndiaye tomb del sëñ Góora tomb del. Foofa bis boobee ci la ñëw. Cheikh Ibra nag bàyyiwul loolu, daa dajale daara yépp nag ba daara yi daje. Cheikh Ibra nag daan ne ana bu gàtt bi? Nee na mu ne bëreet jóg, mu ne ko jógal jógal, mu ñëpp jóg gis ko. Cheikh Ibra daal di jóg taxaw ne eh doom, moytu leen ma ci bu gàtt bi, moytu leen ma ci bu gàtt. Dafa njooloon nag, waaye loolu la ko daan wooyee, moytu leen ma ci bu gàtt bi, ku jóg jëm ci moom, ki ko jóg jëm ci moom man ngay dajal. Daan ne ko Mor Ndiaye doxal ñëw. Maam Mor di dox di ñëw, maam Cheikh Ibra dajeeg moom, daan ne ko eh Mor Ndiaye, maa la jur waaye dama laa dénkaane. Mor Ndiaye, ku la jam may nàcc, waaye ku ma jam man mii may nàcc man Cheikh Rafal. Daan ne ko ma dénk la, ma wàll sama dënn bi. Maam Mor nee na bi ma naan ko wa Attanu ma dënn bi. Nee na Cheikh Ibra da ko róof ñaar loxo yi, teg ko ci digg ginnaaw gi, taf ko ci kawam, ne ko: "Eh Mor Ndiaye, wàll naa la sama dënn bi." Dënnam boobu bi muy bëgg a wàcc, dënn bi bu ko dikkalee, yaxu përëx wax lañ ko poobar ak kaani lañ ko daan dëbbal ba mu nooy, ñu sox ko ci gën gi, mu tox ko door a mën a kii. Waaw, bi ko Cheikh Ibra ba réeween yowee nag, dafa war a delluwaat ci bokkam. Mu delluwaat nag ci bokkam nag. Foofee sëñ góora mbir xew na fa, ndax dafa fanaan si ci guddi gi. Ñu xëy ni mag ñi xamoon, dañ daan xëy ñoom ñëpp dem ci seen néegu kilifa.
Ginnaaw bi ko yeewee.
Waaw, ginnaaw buñ ko.
Loolu ban dëkk la woon booba?
Booba it dafa delluwaat Jokkul Jaani gi rek.
Jokkul Jaani.
Waaw, dafa delluwaat foofa rek ci Gànjool. Waaw, seen dëkk la delluwaat kër baayam, ndax baaxoon nañ ku ñu wàccee nga delluwaat fa. Waaye nag moom ba muy dem da ne woon gàddaay dellu di caa bokkul. Waaye dellu na. Ba mu demee nag fanaan si bët set, ni mag ñi baaxoo bu ñuy ndékki dañuy daje ci néeg kilifa gi. Waaw, de rendre compte. Waaw, léegi nag bi ñu tajee nag, baay ab sedd la, baay bi daa taal ngànj, mooy ñu jaaru. Waaw kay, bu Gànjool bi ñuy jaaru nag, ñoom ñëpp ñu toog ba ci taawu baayam ki magam. Nee na ñu toog ba mu yàgg, nee na baayam daal ne: "Ah, du ngeen laaj seen waa ji lu mu jógee ca jële ci Bàmba ji?" Booba nee na mi ngi sol benn xar sànni. Boobu baa ngi sëq. Waaw, taawu baay bi daal di ree, ñu ne ci néeg bi ree. Mu ne: "Ah, xanaa yére yu tilim ak bopp bu sëq rek." Xoolal googu tuutal, yére yu tilim ak bopp bu sëq. Waaye bu xamul ne Cheikh Ibra duy na ko ba mu màndi ci leeri suñ borom yi. Mamor yaayam daal di jooy, mu gis rongoñu yaayam, mënatu koo muñ. Mamor ne bërët dem ci buntu sarale ba, mu takk ko ba mu dëgër, gàll ko, ñëw ci buntu ëtt bi, gàll ko ba mu dëgër ci néeg bi, néegu juróom benni koñ. Maam, waaw, Mamor ñëw sëq sawara wi sànni ci néeg bi. Néeg bi jommi dënnoonoo fenn fu waaye mën a jaar rek fa la jaar génn. Mamor nekk ci biir néeg bi. Néeg bi tàkk ci kaw, dëkk bi yëpp daw ñëw. Ñuy sottim ndox, kenn ku ne di sottim ndox, waaye mënuñoo fay néeg bi. Ba mu yàgg saxaar si xaw a jolle, ñenn ñi naan leen: "Lu ngeen ko wax ba mu xaru? Ndax ku fanaan si biir ci kër gi ci ay bokkam xëy xaru, ñàkkul lu ngeen ko wax." Ñu ne ko: "Ah, ñun de waxuñ ko dara." Ñu nett leen ne ba taaw baayam de moo ne xaan looloo jëlee ci Bàmba ja de lañ ko wax.
Waaw, loolu jëlee mënu ko tuba ju tilim ak bopp bu sëq.
Bopp bu sëq. Ñu ne loolu de lañ ko wax. Mu ne: "Ah, yéen a tax mu faatu." Bi néeg bi wuree, mu daal ne nii yël bu doom beeg lépp wàcc, yére dara lëkkut, dara dara xoyamuut. Sëñ Mor Ndiaye tomb del mu ne: "Ah," mu ne, "lii de bokk na ci li ma jëlee ci Bàmba ji, lenn la ci lu ma jëlee ci Bàmba
ji." Li nga wax ne li ko firndeel, bu yàggul la fi jógee, bi faatoog léegi mu wàcce liggéey, yàggul dara.
Foofu la ñuy ñëw. Loolu yàggul. Daal di nag jóg nag, daan dama ne woon gàddaay dellu du caa bokkul nag. Daal daw tëb ñag ba uti ku ñuy wax rakkam ji ñuy wax Seex Tijaan, daw dab ko, ndax yaayam moo ko sànni, moo ko ñëw jëlal ko yére, ne ko: "Sa mag fu mu dem na nga ko toppi." Booba yaay jël aal ji dikk na ko. Xam nga gànjool gànjool bu demee ba aalo. Bi mu dawee ba mu demee ba mu yàgg, geesu yem ci rakk ji, ne ko: "Demal nga toppatool ma sama yaay, man ma delluwaat." Ba mu jógee nag la dem Njote nag. Njote ak Boode, diggante Njote ak Boode. Foofee la jànge woon junniy muraaxib ya ca boori ñum gent. Waaw, boori mba, waaw kay.
Mbaabaan, Mbaabaan.
Boori Mbaabaan siis. Léegi nag loolee li ma ci bëgg mooy ñu xam ne Maam Mor Ndiaye tomb del daawul xëy di ndekkee junniy muraaxib, loolu baatin lay doon. Waaye da koo jàng foofu ñuy wax ne juróom-ñaari dañ ko yëkkati, juróom-ñaari xasab moom malayka yi da ko doon jàng. Xalwatu la fa duggoon. Dëkk boobu mu duggoon ci xalwatu ca Njote, sëñ Murtalaam sëñ Tuubaa fekk na ko fa. Waaw, moo ko moom. Ba mu ko fa fekkee, dafa noddu tusbaar julliwut, noddu takkusaan julliwut, noddu timis julliwut. Sëñ Murtala gane si ci dëkk séréer yooyu. Ba timis mu noddu, sëñ Murtala laaj ne: "Ana koy noddu foofu?" Ñu ne ko: "Benn dafa Baay Faal boo xam ne de moom de waxam jëpp Seex Ibra la ak sëñ Sakkoor Fall, waxam jëpp Seex Ibra la ak sëñ Sakkoor. Su bayee ba mbayam jeex, mu jaay fas ya, jaay machine ba, ñag kër ga, dem jébbal ko sëñ Sakkoor, dem Ndakaaru màjjaaliwaat lu mu dunde." Sëñ Murtala ne la: "Nodd googu ma dégg de du noddug dof." Sëñ Murtala am sëñ Tuuba, ndax sëñ basum sëñ Murtala moo fa nekk tey ca Njote foofee. Daan nañ ma fa yóbbu. Ña góor ñëm ñam àndaloon tey jii, nga xam ne ñoom la àndaloon, magi séeréer yam àndaloon ñu doon gunge sëriñ bi, ñooñee sama soxna si ma lay wax ni ay maamam lañ woon, sama ñaareel. Loolu danañ ci dugg. Waaye bi nga xamee ne Yàlla def na sëñ Murtala ñëw ci toojug 2 mètres la ko fekk. Mu daw egsi ne ko: "Ah, dafa mel ni de dafa am kilifa gu lay nuyu." Mu ne ko: "Gën kilifa?" Mu ne ko: "Sëñ Murtala." Mu ne: "Sëñ Murtala man?" Mu ne ñu ne ko: "Moom sëñ Touba." Gis nga ñoom dañu wax ne waa kër sëñ Touba yi suñ ñëwaan daan leen fekk ca pays ya, suñu leen di nuyu, suñu leen di maaj, suñu leen di tóojal, neen dañ naan lay ba ca kaw ne fa diir teg.
Ba du ba kenn ba defe ne yërë ñu ne dér. Loolu defal na ko sëñ Abdou Khadir moom sëñ Tuubaa mii fii ci surra gi ci kër Alaaji Géey Gabon. Yàlla na Yàlla yokk ay leeram moom Alaaji Géey Gabon bi mu demee yàggul. Dégg nga, mu daal di ne, mu daal di jékki-jékki rek na lay rek daal ne dér ci suuf, daal di nuyoonteeg sëñ bi, saafonteeg moom, dugg ak moom ci néeg bi, ne ko néeg bii de jàng naa fi junniy muraaxib, malaayka yëkkati ma juróom-ñaari xasab di ko siyaar. Sëñ Murtala ne ko ndax bëgg nga ko la fi wettali? Mu daal di koy yëkkati suuf sam fa amoon moom ak kër ga jox ko sëñ Murtala am sëñ Tuubaa. Foofa lañ def jumaa ja ca Njote.
Njote Siyaan.
Njote Siyaan.
Dem naa fa.
Foofee lañ def jumaa ja. Jumaa ja bañ koy móol, Alaaji Nduur Maso mi ko doon tabax, Moor Nduur ma nga xam ne moo doon mool jumaa ja, Maam Mor Njaay tomb del lañ ko tudde, ci séréeri Nduureen yeloo bokk. Ba mu koy bañ koy ba ñu koy fondation, Alaaji Nduur nee na dañuy waxtaan ba mu yàgg, ñoom moom Mor Ndour ma ko nett, dañuy waxtaan ba mu yàgg, nee na sëñ Bas di leen leeral nitu Yàlla ki fi newoon ci bokkoon ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi, ba tudd ko maam Alaaji Ndour teg ko loxo ne ko Mor Ndour mii doon ko móol moom lañ ko tuddee. Foofee nag ca boode googee nag fa la fekk soxna soo xam ne nii nag Yàlla def na ne di am na ab diir lu yàgg musa am sax am bu yàqu. Mu romb ko, mu fekk mi ngi toog ak benn rakkam, rakkam baa ngi fii ci marché bu soobee di dund. Mu laaj ko ne ko soxna si lu ko téye mu am doom? Boroom këram ne ko mooy aawa bi de, waaye Yàlla defalu ko fi bant. Mu ne ko danaa ko may ñaari doom ak bu góor, ñaari doom yu jigéen ak doom ju góor. Daan ne bu góor bi moom dafa gane jamono, daanaka yàggu fa dem. Doom yu jigéen yi nag kenn ki moo jur sama ñaareel bi, kii muy boot nii Mame Mor Ndiaye tomb del laa ko tudde, ndax faye ko Mame Mor Ndiaye tomb del. Loolu def naa sëñ góor. Kon ñoo ngi siyaar bokk taalibe yi, di leen wax ne kër gi ngeen ñëw tey këruk Cheikh Ibra la, waaye kër Mame Mor, kër sëñ Sakkoor la, waaye kër sëñ Fàllum sëñ Sakkoor la. Di ñaanal sëñ Malick Ndiaye suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ci ay cëram, waaye di soññiwaat mbooleem soppey Baye Mor Ndiaye tomb del yi, mbooleem koo xam ne Baye Mor sa la dalaa safoo woon nga daan jóg di socc moom tey am ci tey jëriñu ci moom jamono ji, naa xam ne lépp lu mu am kër sëñ Fàllum sëñ Sakkoor la ko def. Ndax moo waxoon keroog ba sëñ Sakkoor demee 80 84, mu wax ne su doon am pitax la fi bàyyi am xati, danaa uti pepp ak gerte ak ndox di ko xont ba keroog may fekk Cheikh Sakkoor àjjana, raamuti sëñ Fàllum sëñ Sakkoor jébbalu ci moom. Ñoo ngi jéggalu ñëpp, leen siyaar, di leen ñaanal ñi nga xam ne ñooy taxawu émission bi yëpp, nga xam ne ba nit ñi mën koo dégg ak ma jigal Yàlla yokku li muy def, Yàlla ubbil ko buntu wërsëg, tatagal ko ba ni mu ko bëggee lépp suñ borom defal ko. Yéen ñi ko jël si it ñu ñaanal leen suñ borom defal leen tawfeex ak taysiir, defal leen waleef salamatan wa afiya waj al hayatan ayatan safiya wax di siratal mustaqim kulli waj al kasiran la siyaf naa xuli wa axiru dahwana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jàpp naa jëfi Cheikh Ibrahima Fall ngoog. Kan mooy sëñ Mor Ndiaye Tomb Del? Mooy jàmbaare Cheikh Ibrahima Fall. Kan mooy sëñ Mor Ndiaye Tomb Del? Murid Sadiq. Kan mooy sëñ Mor Ndiaye Tomb Del? Gaynde ak ñaloor ga. Jàmbaara ngoog, gaynde daal du jur xar. Sunu jàmbaar ja, Yàlla na ko Yàlla fayal, muy Cheikh Ibrahima Fall Lamp ba mu dina murid mag bi, lépp ab liggéeyama waaye lépp jëfama. Kon daal seen émission jëf jël ci kër maam Cheikh Fall, ànd ko njaboot sëñ Mor Ndiaye Tomb Del, ànd ko Maxtaar Ñang, waaye ànd ko sëñ Malick Ndiaye. Di ñaan Yàlla jëf ji Yàlla moom neen, Yàlla moom réer, Yàlla moom niil ci barke Cheikhul Khadim Cheikhna Ahmadou Bamba. Dama naan ku nekk pexeem waaye ku nekk paxam. Ahma jigal jëfal te dem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.